Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.
Sifaatu saadixil muriidi
باختصار أربعة نسمتها خوف اختلاف. صفات صادق المريد باختصار أربعة نسمتها خوف اختلاف.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñoo ngi nuyu mbokk yi seetaan yëpp nuyób islam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte nag tey dellusiwaat ak yéen ci ay bayit, juróom benn bayit yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko def, te mooy sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuhaa xaw faxtiraar. Loolu juróom benn bayit la. Ñi mool xasida nag, ñi ci ëpp am na ci bayit woo xam ne duñ ko indiwaale, juróom bayit rek lañu indi, waaye am na bu ko juróom benneel moom itam ñu xam ne du ak xasida ak boppam, ay bayit la yu ñu génnee ci ak xasida, xasida koo xam ni dafa am ku tudd Mahmoud, moom la ci Sëñ Tuubaa doon tontu ay laaj yu Mahmoud laajoon Sëñ Tuubaa, di ko laaj lan mooy tasawuf, lan mooy usulu tasawuf, ba laaj yi àgg. Xasida googu moo tàmbale ci duunaka yaa Mahmoud ma insha al jalil yasfi muridan aw muradan min xalil. Sëñ bi nag da ko def ay bunt, léeg-léeg day wax ci dara ba mu jeex mu jàll ci leneen. Ca la ñëwee nag ba àgg ci sifaatu saadiqil murid bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar ak asidqu fi mahabbati sayx abad suma imtisaali amrihi xaysu warat wa tarku ixtiraari mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad ra'aw fa kullu man jamaa haasi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat. Ñu bari foofa la ñu yem, waaye des na bayit wi mooy fan turhu fii la taifi shahraani tajidhu kal yaaquuti wal marjaani. Kon li ñu njëkk a leeral mooy bayit yi du xasida ak boppam gu beru, waaye daa nekk ci biir ak xasida ñu seppee ko ko, am ñu ko génne di ko mool bàyyi ci benn bayit, te bayit boobu ñu ci bàyyi nag ëpp naa def. Léegi nag ñu ñëw nag ci maxnaa wala contenu bayit yooyu. Sëñ Tuubaa dane melow murid saadix en résumé bixtaar ci gàttal nee na ñeent la. Man Sëñ Tuubaa maa ko way ngir bañ nit ñi waru, ngir bañ nit ki jàpp ne murid saadix la te du murid saadix. Melo yii kum nekk ci yow murid saadix nga, kum nekkul ci yow doo murid saadix. Ba ci njëkk mooy asidqu fi mahabbati cheikhi abad su mamtisaali amrihi xaysu warat. Bay doowu sëñ bi indi na ci ñaari jikko yoo xam ne nii ci jikko yi murid saadix la. Ba ci njëkk mooy cofeel gu dëggu ci sab sëriñ, cofeel gu wér ci sab sëriñ. Cofeel googu nag la muy jur mooy ñaareelu melo wax, ndax cofeel ga mooy jur sa sëriñ nga topp ko, mooy jur nga jëfee ndigalu say sëriñ. Ndax dañoo wax ne dëgg-dëgg cofeel mooy nga bëgg ki nga bëgg, lim bëgg nga bëgg ko, lim bañ nga bañ ko. Wax nañ ne wal xubbu lasi yujibu jaxlu munaahu fawqa munaaka. Cofeel mooy tax nga mën a bàyyi sa tànn ak sa bëgg, topp tànn ak bëgguk ki nga bëgg. Wal xubbul xaqiqi tajxaluka tuhibbu maa tuhibbu mahbubuka. Nee na cofeel dëgg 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 moo lay def nga bëgg li ki nga bëgg bëgg. Kon boo ne bëgg naa Sëñ Tuubaa, boo ne bëgg naa sama sëriñ, lam bëgg da nga koy bëgg, lam bañ da nga koy bañ. Ku bëgg sa sëriñ faaw nga topp ko. Yàlla ba muy wax yonent bi lu mu ko wax: qul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni. Bu ngeen waxee ne da ngeen a bëgg Yàlla, da ngeen may topp man Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na caabi bi nga xam ne mooy ubbi mbëggeel taalibi ci sëriñam mooy jëfe ndigalam, bàyyi tereem, te rafet njort ci moom.
Nee na caabi bi nga xam ne mooy ubbi cofeelu sëriñ bi ci taalibe gi mooy mu gis taalibe bi xolam aju ci moom ngir bëgg àgg ci Yàlla. Kon ba ci njëkk ci melo murid saadix mooy ba bëgg sëriñam, bañ koo yemale ak dara. Lu sëriñam bëgg mu bëgg ko, lu mu bañ mu bañ ko. Ñaareel ba mooy sumam tisaali amrihi xëy su warat. Sëñ Tuubaa moo ko leeral, nee na da ngay topp sa ndigal sëriñ fu ndigal la mën a rotee nag, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, moo xam dafa tàng, moo xam dafa sedd, fu ndigal ñëwee rek gaawal jëfe ko. Moo xam guddi la, moo xam bëccëg, moo xam da ngaa fàddu wala fàddu woo. Sëñ Tuubaa nee na gaawee jëfe ndigal day waral taalib bi am ngërëmal Yàlla. Kon gis nga bëgg gi moo lay poussé ci nga jëfe ndigalam, bàyyi tereem. Bëy du ca topp mooy wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fii ma xadrao. Ñetteelu melo ci murid saadix wi mooy nga bàyyi di diŋat, di gaaral sëriñ bi ci boyal nag, ci lépp nag, donte sax ci lu nëbbu la. Moo tax ñu ne ab taalibe daa war a mel ne ab néew bi ñuy sang, du ne fii nga may jëmale, du ne fii nii ngeen ma war a def. Mooy nga aju ci sa sëriñ aju gu wér, du am déng-déng. Sëñ Tuubaa nee na man xaala li sayqihi lima fa innahu laa yaxtawi nafa fi maam. Nee na pourquoi ku ko wax sa sëriñ, nee na doo jëriñoo ci li nga jëm. Loolu nag buñ demee ci Alxuraan dañ koy fekk ñim nar a jaaxal. Yonte Yàlla Musaa bi mu gisee Xudar tey waxanteeg moom ne ko damaa bëgg laa topp nga xamal ma njub gi la Yàlla xamal, ala attabihuka ala an tuallimani mimma ulimta rushdan. Sart ya ko Xudar joxoon bokkoon na ci ne ko danga may topp te dama laaj pourquoi, lu ma def daal bul ma laaj demande d'explication. Fa in ittabaxtani fala tasalanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Kon dañoo bëgg nga am pas-pas sa sëriñ ci li muy wax ak ci li muy jëf, nga gëm ne lii lu wér la. Sëñ Tuubaa nee na wuuteeg sa sëriñ ci wax wala ci jëf, nee na mooy tooke bi nga xam ne day raye. Kon Sëñ Tuubaa nee na da ngaa war a bàyyi gaaral sëb sëriñ. Lu tax sëñ bi wax lii, lu tax sëñ bi def lii, wala lii bu ko defoon nii, yëpp da nga koy bàyyi. Loolu ci merow murid saadix la. La ca topp nag mooy wa mahahu salbul ixtiyaari li xusni sannihi bila inkaari. Booba nag moo ci gën a jafe. Mën ngaa bëgg sëñ bi, mën ngaa topp ndigalam, mën nga ko bañ a diŋat wala di ko gaaral, waaye bii nag mooy lan? Nga bàyyi sa tànn yow, sa bëgg nga bàyyi ko dem ci bëggu sëñ bi ngir rafet njort ci moom. Kon ñu ne taalib bi daa war a rafet njort ci sëriñam. Saa yoo rafetee njort ci sa sëriñ, yow li nga bëgg da nga ko am. Dañuy faral di misaal ne am na benn waay joo xam ne nii dafa dégg turu aw sëriñ. Ku jàng téere suuf yank da ko fekk. Dafa dégg turu benn sëriñ, mu jug di ko seeti ne damay dem jaayanteeg moom wut fa Yàlla. Far ci yoon wi ñu tegtal ko, mu am kum laaj ne ko tur sàngam kat, dëkk sàngam laa jëm, diw sàngam laa fay laaj. Kooko jaawale ko wan ko kenn koo xam ne mag waa ji ñoo bokk benn tur, bokk sant. Moom mu dem fa di wut Yàlla, te fekk waa ji ab kàccoor la, day naan sàngara, di def lu ko neex, di jaxasoog jigéen ñi. Waaye moom mu ñëw ak pëstéefam ak rafet njorto di liggéeyal kooko, di liggéeyal kooko, ba sëriñ bi ko taxoon a jug doonoon waliyu kaamil mat ab sëriñ faatu. Bi mu faatoo ca diiwaan nga xam ne ñoom ñooy réglé, mooy assemblée Yàlla ba ca kaw ñooy réglé mbir yi, ñoo ne waaw, diw mii doonoon waliyu te faatu, kan moo ko war a doon? Ñu ne ah, diw sàngam ba nga xamee ne jóge woon na këram bëgg agsi ci moom, di wut Yàlla ci moom te agsiwul, yem feneen, pëstéefam ak rafetam njottam tax mu ne ci kooko di ko liggéeyal, kooko nañ ko jox cëram mu donn ko. Ci saasa ñu rof ko wilaaya mu donn kooku, soo ko xam ne nekk ki mu doon seet du kii. Waaye foofu lañ ci mën a jàngee rek mooy boo rafetee njort sa sëriñ faaw nga jariñ, nga jariñu. Kon ab taalibe murid saadix dëgg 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 du tànnal boppam dara, tànnuk sëñ bi lay jël muy ak tànnam. Bàyyi sa bëgg-bëgg ak sa tànn Topp tànnam mu gënal la sa tànn ba noppi nga bég ci. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, moom mii taalib yonent bi, dane bixtu muraad yi, sama nammeel jaay naa ko ci nammeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp murit bu bëgg a doon murit saadix, da ngay jaay sag nammeel jëndee ko nammeel sëñ bi. Sëñ Tuubaa nee na fa kullu man jamaa haadihi sifaat minal muridina fa yudriku siqaat. Sëñ Tuubaa nee na képp ku boole melo yii ci murid yi, kooku mooy murid saadix. Fa gaa yi àggoon da nga fa àgg. Sëñ Tuubaa nag am na lu mu leeral, du fii waaye am na lu mu leeral. Nee na boo déggee ñu naan taalib bi dafa war a topp sëriñam, loolu mooy ci kaw mu digal lu Yàlla tere, mu digal lu Yàlla digal, tere lu Yàlla tere. Lu Yàlla tere ku la ko mënta digal waroo ko caa topp. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ci Jawharun Nafiis. Nee na murid saadix dëgg dëgg su bëggee jariñ ci sëriñam, day jàpp ne wasila la bu dox digganteem ak boroom. Du ko digal lu ko Yàlla digal, du ko tere lu ko Yàlla teral. Mu ne sëriñ bu mat sëriñ, li muy digle mooy li Yàlla digle, li muy tere mooy li Yàlla tere. Mu ne bépp sëriñ buy digle ci anamu bakkanam, di tere ci anamu bakkanam, Sëñ Tuubaa nee na kooko daa réer tey réer laate. Kon Sëñ Tuubaa nee na melo yii mooy murid saadix. Dama ko way man Sëñ Tuubaa ngir bañ ku nax ku waru. Waru mooy nga jàpp ne yaa ngi ci dara te doonoo te nekkoo ci dara. Sëñ Tuubaa nag nee na yi ma wax nii ne mooy murid saadix, ku bëgg a gis source ba na nga dem ci téere mu ñu wax Lataifu Sahraani. Imaamu Sahraani moo ko wax ci téere boobu ñu tuddee Lataifu Sahraani. Nee na ku fa dem da nga ko fekk mu leer nañ ñi, mel ne jamaa, mel ne or. Kon bayit woowu fan surfu fii Lataif Sahraani tajitu kal yaaxooti wal marjaani, bayit woowu lañu asaf te ci bayit yi la bokk. Sëñ Tuubaa dana lii ma wax, ku bëgg a gis source ba, ku bëgg a gis cosaan la, demal ci téere bu ñuy wax Lataifu Sahraani, imaamu Sahraani moo ko bind, da nga ko fekk mu leer.
ثم امتثال أمره خير.